Ginnaaw gëmoo ko, maanul ci moom, bëgguñ nga tagg ko, bëgguñ nga niñ bañee nga xas ko, noonu lañ bañee nga tagg ko tamit. Soxlawuñ tagg ci yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fañ koy taggee say maam mënuñ fa àgg. Sëñ Tuubaa dinañ koy taggee ci lawhul mahfuus. Ida katabtu ihtazza arsul baaqi. Su ma bindee sax aras da yëngatu. Su ma bindee tagg yonent bi aras da yëngatu. Loolu xel nangu def sax. Waxuma sax sharia, waaye xel da ko nangu ci sharia. Ndax aras moom ña fa nekk ñëpp lu neex Yàlla képp lañ bëgg, li Sëñ Tuubaa bindee mu neex Yàlla. Ginnaaw nit day faatu rek képp kaw suuf aras yëngatu. Saxdu bu mu faatoo aras dafa yëngatu. Kon bu ñu waxee lu neex yonent bi enseignement moo gën ñëpp, aras mën naa yëngatu. Kon suñ Yàlla malaaka yi nga xam ne bu Sëñ Tuubaa bindee aras di yëngatu ngir malaaka yi da ngay kontaan di bëgg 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 te mbëgg ma suñu borom bëgg. Kooku mbind moom yaakaar naa bu fekkoon lu ñuy corriger la, Omar Diagne ñi nga xam ne mënut a weesu fii mënu ko corriger booba, xëy na ko corriger ku dul moom kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu boroom moom boo leen defal tawfiq te defal leen ko. Ndigal li ma teg sama baaraam te mu bawoo ci ngër si Buso, dafa mel ni li ko tax a jóg mooy ay réaction la, ay réaction yoo xam ne dafa jëm, ay réaction la yu jëm ci wax ji Cheikh Omar Diagne yëkkati fan yi. Cheikh Omar Diagne nag chaque ne du jar ñuy leeral ne ñun bokk ñu moom pas-pas, bokk ñu moom manhaj, bokk ñu moom doxalin, te ay wax yu bari yu muy wax duñ ci ànd ak moom. Mbal sax defal nañ ko, mës nañoo defay ruduut jëm ci waxam fii nii. Waaye nag wax ji mu wax moom daa doon wax joo xam ne day wax joo xam ne waxi dëgg la, ba amul benn werante, bu mun tam benn werante lu dul ci ñi nga xam ne ñooy farfarloo ñoo ci mën a werante. Ndax jëmmi daal ne képp ku mënti doon ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam am na lees ci jël, am na lees ci bàyyi, donte waxee ko noonu, waaye loolu mooy tënk wax ji. Loolu képp ku am pas-pas bu wér, am xel mu leer, képp koo xam ne dese na lenn ceg ngëm Yàlla, dese na lenn ci am objectivité, am honnêteté intellectuelle, wax ju mel noonu la chekk ne doo am sikki sàkk ne dëgg la. Képp ku xam li borom bi jàngale, xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, xam li borom xam-xam yi jàngale, da ngay yëg ne lii Cheikh Omar Diagne wax munta nekk werante ci dëkk boo xam ne dëkk bi ay nit nekk la, dëkk boo xam ne dañuy waxante dëgg, dëkk boo xam ne ragante ay ragalante amu fa. Waaye la chaque day doon dëkk boo xam ne am na ñoo xam ne dañuy nappaate, am ñoom dañoo am doole. Dëkk mel noonu la chaque ne mën nga asamaan daa bu la ñu ne la bu la wut, ndax dafa laal sunu pas-pas. La chaque dëkk boo xam ne dëkk bu am tolérance la, comme ni ko ñenn ñi di woowee, dëkk boo xam ne dañoo jaar ci yoonu jub, jubal ak jubbanti, am ñu ci yokk juboo, dëkk mel noonu su fekkee ne ñu ngi jaar ci yoon woowu, kon lii mën na doon werante. Ndax lii Cheikh Omar Diagne wax, jullit ñoo ci dëppoo. Li Cheikh Omar Diagne wax, boroom xam-xam lislaam ñoo ci dëppoo. Li Cheikh Omar Diagne wax, alquran moo ko jàngale. Li Cheikh Omar Diagne wax, sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Soo ko doon tënk wala di wutal Omar Diagne salaf ci waxam ji, mooy waxi imam Malik. Malik daan faral di dem di toog ca fa nga xam ne fa la ñu denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tàmbale mu daan wax naan kullun yuxadu min qawlihi wa yurad. Mu ne képp ku munti doon, képp ku munti doon, ñëpp ca dugg. Alaaji Maalik ma ngi ci biir, Sëriñ Tuubaa ma ngi ci biir. Jamono jooju muy wax moom, ña fa nekk seeni ñi nekkoon jamono jooju seeni pënd moom moo ñu féete kaw ñii ñu tax ñuy wax, moo féete kaw Sëriñ Tuubaa, Alaaji Maalik ak koo ci tudd. Te lii may wax nii, Alaaji Maalik, Sëriñ Tuubaa, ñoom ñooñu ñu jël ñu jàppoon seeni sëriñ, c'est-à-dire Alaaji Maalik, Imaam Maalik jamono ji wax nii naan kullun yuxadu min qawlihi yurad, ku munti doon kullu go moom dafa matali ñëpp. Waaye su ñu ko jëlee yemale ko jamonoom rek, ñooñu may wax noonu ñooy sëriñu ñii, wala bokk ñii suñuy jéem a taataa xam-xam foofu lañ koy taataane. Mu taxaw Imaam Malik naan kullun yuxadu min qawlihi yurad illa saahibi hada al qabr. Amul ku munti doon, ku munti nekk, Lu dut ne am na lenn lu ñuy jël ci yow, waaye am na lu lay delloo. Amul ku munti doon lu dut ne am na lees jël ci yow, am na lu lay delloo. Loolu di dëggal waxi borom bi, wa fawqa kulli di ilmin alim. Mooy nit ki loo xam ba xam rek am na loo réere, moo tax am na ku la féete kaw ci xam-xam. Moo dañu ñu doon faral di wax naan bu siiw ci borom xam yi, ñu doon faral di wax naan Yàlla bañ na ne du mat lu dut téereem bi. Wala amul kenn, amul benn téere boo xam ne mooy wëliis téereb Yàlla bi lu dul di nga fa fekk lu nit mën a jam ak lu mu néew néew néew. Di nga fa fekk loo wax ne lii mën nañ koo mën a defaraat. Di nga fa fekk loo mën a wax ne lii nii suñ ko defoon nii moom mooy gën, suñ ko waxee woon nii moom mooy gën. Damaa jël léeg-léeg mooy misaal ci imam Malik, ndax dafa jàpp naa li gën a metti, li gën a jafe mooy di jéem a leeral lu leer ba pare. Li gën a jafe mooy fekk mbir yu élémentaire nga koy leeralaat, ndax lii dafa warta doon lenn, dafa warta susciter benn débat. C'est-à-dire ci dëkk bu nit ñi normal da koy dégg, day dañ ko wax joo xam ne dañ su ko nit ki waxee ba mu ko waxee ko nit di fàtte, ndax tellement dafa wax lu élémentaire. Kon su doonee sujet de polémique suñu réew, ci ngay yëgee nag gis nga réer gi nit ñi nekk ni mu xóotee, ci ngay yëgee différence gi nekk ci diggante ñuy woote ci sunna ak ñuy woote ci turuq yi. Ci ngay yëgee tappale gi nekk ci ak tooñ ak mbon gi nekk ci naan wuute gi am ci diggante waa sunna ak turuq yi, wuute goo xam ne dafay dellu ci ijtihaad ku nekk. Li waral ñii daal di ne seeni sëriñ seeni wax mënu caa njuumte mënu caa nekk. Kon am na lu nekk ginnaaw loolu, c'est-à-dire li tax ñu def saaga, ñu def xaste, ñuy mer su nee leen seen sëriñ, seeni sëriñ, seeni mbind njuumte nekk na ca. Te amul kenn ci borom xam yi jiitu, amul kenn ci borom xam yi jiitu ak lu nit ñi ay seeni taalibe farfarloog ñoom gu mës a jël problème mu doon ne sëriñ juum na fi wala sëriñ mën naa juum. Du imam Malik, du imam Ahmed, du imam Shafii, du Abu Hanifa, du Thawri, du al-Awzaa'i, du xatta ñi nga xam ne ñooy sëriñu ñëpp seeni wax am na luñ ci delloo. Moo xam Abubakar, moo xam Omar, moo xam Uthman, moo xam Ali. Ay lenn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen doon réer. Dan daan wax ay nit wuteeg ñoom, dan daan wax ñu daal leen jubbanti. À chaque képp xam-xam ci umma bi ca dëppoo ko am ci umma bi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abubakar Siddiq. Xatta Abubakar Siddiq amul kenn ku iddia ne waxam lépp lépp noonu la. Amul kenn kuy jàppee ne Abubakar nga ne Abubakar Siddiq juum na ci masala sàngam bii def ci juum, diw sàngam moo ca am, moo ca wax lu wér. Amul kenn ci umma bi kuy jàppee loolu ne ab saaga la, wala di ca mer, wala di ca xeex, wala di ca ñëw di ca menacé waat. Kon ci nga yëg ne kon ñii seen sëriñ ci fi ñu leen teg romb na fa ñu teg ay imma yi jiitu, romb na fi ñu teg mooy saxaaba yi. Fan lañ leen teg? Mooy kon fañ teg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo nee nga fañ teg borom bi sax rek. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu àdduna, lu jëmul sax ci wàllu waxyu bi, ci wàllu àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax saxaaba yi ne ko ndax lii lu la waxyu la wala loo xam ne sa gisin la, mooy ci wàllu àdduna. Mu ne sama gisin la. Ñu ne ko ñu gisee nañ sàngam ak sàngam, defal nangam. Yonent bi sax ci moom wax ci wàllu àdduna, la mu wax ci wàllu àdduna noonu jàppee na noonu la demewut noonu. Saxaaba yi daal di ñëw ne ko waa ñun de la nga waxoon dem def nañ ko. Mu ne yéen a ba gën a xam seen mbiri àdduna. Xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko Yàlla jox ma nga nekk ci li aju ci alwaxyu, la ko Yàlla di waxyu foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juum, la ko Yàlla di digal mu koy digle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fa juum. Wa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, digle ko mu jëm ci wàllu diine, ci Yàlla sunu borom la ko jële. Te nam ko waxee noonu la demee. Waaye ci wàllu àdduna sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guerre, stratégie guerre, ci wàllu bay, ci wàllu nangam, doon na wax benn mbir, saxaaba da ko lii de su fekkee ne ci waxyu la moom xam ne waxyu la, su fekkee du waxyu la ñu xool. Ñii seeni sëriñ, seeni téere diñ ci fekk loo xam ne ci dem di jëm ci wàllu àdduna, mais loolu sax mënut am njuumte. Kon xam ni kon ñii fi ñu teg seen sëriñ romb na fañ teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su rombee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ñu jëm mooy ci Yàlla rek. Moo tax du juum. Moo tax bokk na li ñu tegtaloo ñoom liy wane loolu, ñoom fañ teg seen sëriñ mooy xam-xam bañ jox seen sëriñ, mooy xam-xam bañ jox Yàlla sunu borom. Fii nag pour mën a bañ a tooñ ñi réagir mooy murid yi, c'est-à-dire foofu ñu bañ a am moom benn objectivité, parce que li wax nii dama généraliser, mais li wax nii moom ci murid la jëm moom. C'est-à-dire ñoom loolu lañ jàppee Sëriñ Tuubaa, c'est-à-dire mooy lan? Mooy Sëriñ Tuubaa bindam da ko doon xool ci Lawh Mahfuz. Am na ku tudd Sëriñ Coro Mbàkke, xaw ma nag ndax wun na wàcc moom, ndax dafa mel dégg dafa mel député la, xaw ma daal, ala kulli xal autorité la moom, xaw ma ndax mën nañoo ndax mu ci kaw. Ala kulli xal gis naa mu bind ne sëñ bi moom ca Lawh Mahfuz la ñu xool. Loolu mooy xam-xam borom bi. Kuy xool Lawhul Mahfuz mooy yow yaag borom bi yéen a bokk xam-xam. Nga kuy dem xool la Yàlla bind fépp, bind lépp lim la nga xam ne fa la Yàlla bind lépp yi xëy, mooy koo xam ne xëy. Kon la chaque comme xëy bay wax mënta juum. Naam, Xaadim Buso ñoo ne da koy dëggal, mooy sëñ bi dafay bind, suy bind aras day jaayu. Loolu la chaque ne wax la yoo xam ne waxi dof la, ndax fekk fii ba suba mënuñu ko layal. Fi mu koy layale ba mën naa am mooy ñoom seen doxalin mooy mbir mën naa am, su mënee am kon am na. Waaye man mi mën naa nekk ab milliardaire, kon milliardaire la. Ku ne ma lu tax prouver ma milliardaire la, ma expliquer ko ne ko nekk milliardaire mën naa nekk. C'est-à-dire lii mooy seen doxalin. Fii lañ toll, c'est-à-dire Sénégal fii lañ toll, c'est-à-dire fii. Mais li yéeme mooy ñii ñoom li ñuy def nii delluwuñ ci ginnaaw. Ñoom dañoo seen ñoom ay gis nga li naan sëñ bi ay tànki kanam la am. Ñoom seen réer gi ay tànki kanam la am. Dañ ciy gën a xuus, di gën a radical, di gën a dëgëral seen bopp. Ay nit yu askan sunna ñoom di dellu ginnaaw. Fi lañ toll, c'est-à-dire suñu demee ba Sénégal dañuy discuter ne am na nit ñoo xam ne seeni wax njuum ne mën na ca nekk, ñoo xam ne seeni wax njuumte moo ci ëpp, soo son sot njuumte moo ëpp la ci nekk soo am xaqiqatan. Koo jël téeram teg ko ci table bi, waaye gis nañ njuumte moo ëpp, moo ëpp, moo ëpp soo am na ñu ñuy tàmbali nii ci gàmmu gi. Xool soo tàmbali seen téere da ngay tàmbali rek, du jaru sa ngay xuus, tàmbale rek ci début bi, da ngay tàmbale ci début rek gis te njuumte yu dul jeex ci pas-pas, njuumte ci siira, ci fiq, koo ci jël nag, koo ci jël fekk ci njuumte yu dul jeex, xadis yu wérul, xadis yu nu sos, ay mbir yoo xam dañ koy taqlid. Ndax sëriñu Sénégal nekkuñu ay muhaqqiqun xaqiqatan, amul xawma koo ci xam amoon taxqiq. Loolu mën a war fuuti nga xam ne ci tariqa tijaaniya moom muhaqqiq la woon, waaye keneen koo jël ci ñoom ci wàllu diine, ci fiq, duñu ay muhaqqiqun, dañuy ay muqallidun lañ. Moo xam Sëriñ Tuubaa ngay jël, moo xam El Hadj Malick ngay jël, moo xam koy jël, muqallid xaqiqatan. Lu bari dañuy toxal rek. Soo jëlee Kifaayatu Raghibin, dama ko doon dégg lu baree bare, mu ne wër ko am ko ba mu ko liiree dama am déception. Dangay gis ne waaye ku bi El Hadj Malick ñu ngi ci ñëw ci ay taxaw seetlu, dafay naqlu rek, la muy naqlu du ci ràññee, day mel ni lu wér ak lu wérul. Naqlu goo xam ne sax ci forme bi fekkoon ne dañ ko présenté licence du jàll, ndax ay noqulaat fii fële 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 fële, noqulaat yoo xam ne bis boo du la delloo ci marja, ci nañ ko war a delloo la muy indi na ko nit ba indi. Xalaas téere bi bu nga am jeex loolu kese, ay waxam yu néew la ci doon. Waaye nag loolu day fees dell ak i njuumte yoo xam ne kenn du werante ci xam-xam ne lii njuumte la. Soo jëlee Sëñ Tuubaa ay fataawam, nga jël li mu bind ci ay ci yenn xasaayid, da ngay naan ndax lii moom moo ko bind, ngay wax ndax lii nit mën na toog di ko bind, mais nit la ànd ak xelam mën na koo bind. C'est-à-dire foofu ñooñu foofu lañ toll, amuñu ci amul benn domaine boo xam ne ci doon référence. Wallahi rabbil kaab, c'est-à-dire amul mën ngaa bind ci, am na borom xam ñoom ne sont inconnables, am na ñoo borom soo bind ci usul fiqh mënoo bind te jaaroo ci ñoom, sooy bind ci fiqh mënoo bind jaaroo ci ñoom, sooy bind ci aqida mënoo bind te jaaroo ci ñoom, sooy bind ci lépp. Mais li réalité mooy sëriñ si nii Mën ngaa bind ci domaine yëpp, xataa ci tasawuf, te doon da nga leen di tëb. Suñ sëriñ Sénégal li ma la réalité, xataa ci tasawuf mën nga cee bind ba jeex, joxe dem déposer la ngay bind, fekkee ne baxth la mu doon loo xam ne da nga ci am excellence, mu nekk da nga ci am mumtaz, te doo ci tudd kenn ci ñoom. Ndax du ay nit lañ ñëwoon ci benn jamono, am lu ñu jàng, daal di koy jàngale ci jamono nit ñi soxla na leen, ñenn ñi am na ñu leen soxla woon ci la ñu doon jàngale ci wàllu arab, ci wàllu fiqh, ci wàllu nangam. Waaye daf leen di boroom xam-xam yoo xam ne, c'est-à-dire de su doon lim boroom xam umma bi, doo xam fu ne ban tabaqa nga leen di dugal. Laalla suñ doon tudd tabaqaat tullaab al ilm nga dugal leen ci, fekkee dañoo jël umma bi d'une manière générale, wax dëgg nadar xool seen pas-pas ak seen yéen mbir ñu doon woote, doon dugal ci objectivité, doon dugal loolu ci talabatul ilm. Ñu leen raw ci Sénégal seen gën ak bari, ak bari, te lii mooy réalité bi. Mais ñooñu leen jël def leen nag ñu del place borom, c'est-à-dire seen i jum, seen i wax moom njuumte mënu ca am. Encore une fois, li may wax nii tamit, réaction bi am mën nañu ko tënk ci réaction murid. Dañoo moom dañoo tasxeex moom saa Sëñ Tuubaa moom njuum ay mbindam njuumte mënu caa nekk, te njuumte mi ngi fees del, njuumte mi ngi ci fees del ci loo xam ne ñoom mënuñu ko layal. Amul kenn ci ñoom nag seen borom su dëppoo dajaloo ci gën a néew xam-xam ci waa sunna indil leen njuumte yooyu, mënuñu ko layal ba yey ko seen ci kanam ko. Te mooy li xew. Loo ma dañuy tëb di dal, loo ma dañuy delluwaat ci beneen mbir. Moo tax li Xaadim Bousso def nii mooy seen yoon, c'est-à-dire ñoom yëg nañu ne yoonu xam-xam bi arrangé wu leen, yëg nañ ne di ñun ni adilla adi ah, ndaxte tariqa bi yoon wi seen yoon yi nekkut ci ay adilla la tabaxoo. Ci li mu tabaxu mooy akuk taalibe, li mu tabaxu mooy pas-pas booy am ci sëñ bi, li mu tabaxu mooy ci nettali sëñ bi nga gëm ko, ci loolu la tabaxu. Bis boobu buggee jël loolu nag daal koy da leen koy jaarale ci yoon ñi nga xam ne ñoom seen yoon ñoom lépp ci adilla la taxaw, da ngay perte. Loolu yëg nañ ko. Moo tax waa ji nekk ci suuf.